Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Jërëjëf waa Rafah TV, jërëjëf ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom ngeen xëyee tey ci bisu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall lii. Ngeen ñëw fii ci Janatu Mawa, ci pàkk yi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko joxoon njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, fii yëpp lu mat ay junni pàkk lu ko ëpp, njabootu Cheikh Ibrahima Fall rek ñoo ko dëkkee. Keneen ku leen rax nag ñoo la ko jox, waaye lii moom Cheikh Ibrahima ko moom, cëram la ci Touba, ndax Cheikh Abdoul Ahad moo ko joxoon. Lool pàkk yi nag yàgg na lool, ndax xam ne jamono Sëriñ Modou Aminta Fall sax ci lañ ko séddale nii mu yaatu. Fi na bu kër Cheikh Ibrahima gaa ngi nii ngay jàkkaar lool, am penc mi luy wër lépp ay doomam ñoo ko dëkkee, ke sëñ Modou Moustapha Fall ba ci kër sëñ Ngunda caat ma ba noppi nag sëti Cheikh Ibra Fall itam, ndax fii kër sëñ Bassirou Fall alxuraan la, moom moo woote bis bi itam ñu di ko defee fii at mu jot. Lu bari itam ci nag luy xew ci kër Cheikh Ibra Fall fii lañ koy indi. Xar yi tabaski ngay gis ñu koy yóbbu, fii lañ koy sangee. Lu bëree baree bëri lu fi xew daara maam Cheikh Ibrahima Fall jaa ngi ne ñu tabax, waa jës bu murid di ko taxawu. Waaye nag bis bi nga xam ne moo ñu fi tax a ñëw, bisu ngërëm la. Mi ngi tombeek 17 fan ci weeru gàmm, xam nga mooy tey. Tey di àllarba. Talaata nag la xewoon bis ni ki démb. Ca la ko Sëñ Tuubaa wooye woon ci Daru Salaam, gërëm ko, ndax Cheikh Ibrahima Mbàkke Kajoor la jébbaloo ci 20 fani koor. Ñu def fab diir ñëw Mbàkke Bawol. Mu jógee fa sëñ bi sanc Daru Salaam. Ba mu ko sancee Daru Salaam nag, ci la ko gërëm. Ba mu ko gërëmee nag, daal di koy yabal, mu daal di dem Ndar. Boole ko maam sëñ maam sëñ Baye Abdou Niang. Baye Abdou Niang moo ma nettali. Na ma maam Cheikh Anta la ko booleel. Na ko dénkal ma ko As Kamara.
Dénkal ma ko
As Kamara, maam As Kamara ca Ndar. Waaw, Sindoodi la fekk maam As. Fa la dëkk ak moom. Cheikh Ibra dëgg nag maam As lu yàgg. Booba la ko sëñ bi gërëm ci biit bii. Waaye nag dama lay leeral tuuti rek, ndax léeg-léeg damay dégg ñii di waxtaan naan koroog bi sëñ Baara gane jamono, Cheikh Ibra am na ngërëm. Waaw, lu wér la, ndax Cheikh Ibra daa bëri ngërëm. Waaw, dafa bëri ngërëm. Damay bañ ñu jàpp ne rek ngërëm li lenn képp la. Moo waral ñii koy waxtaane léeg-léeg ñu duñ déggoo. Waaye lépp lépp am na. Bi ko sëñ bi wàccee, gërëm na ko. Mooy wàcce na ko, yabal ko Ndar, muy ngërëm li ci Darou Salaam, muy 17 fan, moo tombeeg bis bi ñuy màggal. Bi mu demee Ndar it ba sëñ Baara gane jamono, sëriñ bi woowaat na leen ñoom ñeent ñooñee, gërëm leen. Cheikh Ibra Sarr Ndiaye, sëñ daam, ñoom it ca lañ bokk. Na leen gan gii ñëw indal na seen ngërëm. Loolu ba tey leneen ngërëm la, ngërëm yi du jeex. Waaye nag lu ci nekk dem nag, bu ko sëñ bi gërëmee taxul mu wàcc. Maam ci misaal mooy gërëmu ko ngir na ko dellul njarawaat, déedéet. Gërëmu ko itam ngir na ko dellul njabi faal. Gërëmu ko itam ngir na ko dellu say bokk, déedéet. Da koo gërëm ba noppi soppil ko aw liggéeyin. Waaw, maanaam tool yi mu nekkoon di bay, maanaam ci misaal di gor ak di taxaan ak yooyu, bi yoon nag da koo gërëm nag, cëppel ko Ndar ngir mu wone mouridisme dëgg-dëgg mooy lan. Ndax Cheikh Ibra ko dugal Ndar, xam nga, te Ndar mooy première capitale Sénégal.
Cheikh Ibra moo dugal Baye Fall gi Ndar.
Waaw, murid ci boppam.
Murid gi.
Mouridisme. Cheikh Ibra ko dugal Ndar, ay doomi Ndar ma ko wax, ndax mooy murid bi fa sëñ Tuubaa njëkk a yabal. Booba sëñ bi ñëwagul Ndar. Li ma lay wax ni yàgg na de. Booba 1895 bi sëñ bi ñëw amagul, booba egseegul ci. Li ma ay 88 lay war a tombé, 86, yàgg na. Ci la ko sëñ Tuubaa njëkk a defare ba mel ni mu bëgg a, ba xam ne mel na ni mel. Ndax xam nga ne di gor garab, garab goo bëgg a gor, garab bi sàbbal suñu borom, tudd yonent bi, na jërëjëf sëñ Bamba, jaaraama Cheikh Ibra, nga yegg ci di dégg loolu, am na lu ne ci yow. Ci la ko sëñ Tuubaa xamal na ko sa borom moo la wàcc, sa wàcc moo jot. Koro la seeral maam Cheikh Anta ne ko bi nga wér Ibra Fall la Seydina Jibril ne cëpp na ma sa borom nga wàcc Ibra Fall. Mu daal di koy wàcce, yabal ko Ndar. Bi Cheikh Ibra Fall demee Ndar nag, léegi nag comme sëñ bi mu ko wàccee, yabalu ko ci bokkam ngir mu dellu, da koo wàcce pour xamal ko ne ko am nga ngërëm, waaye na soppi liggéey bi. Cheikh Ibra nag dem Ndar nag dugg ci wàllu commerce.
Di jënd ak jaay.
Waaw, 21 yi ko fa njëkk a topp la ko tàmbalee ci sëñ Mbayloo ci 1892 la ko jox boppam.
Sëñ Mbayloo mu Thiès.
Waaw, xam nga foofu sax dama ci taxaw tuuti. Xam nga àddina dañoo war a xam ne Cheikh Ibra dañ ko war a jàngat ba pare jàngale ko.
Jàngat jàngale ko.
Waaw, jàngat ko ba pare nag daal di koy jàngale. Ndax bàyyil xel bu baax, 1892 ci kilifa gu toll Cheikh Babacar Lo, te sëñ Touba boobu dama ko ci géej gi, ndax sëñ Touba 1895 la dem.
Kon Cheikh Ibra mel na ni mu war a mel ba noppi, sëñ bi melal na ko ni mu war a mel. Maanaam du caagi ne sëñ bi daa jóge ci géej gi.
Soo ko mën a defal.
Déedéet, loolu ci Cheikh Babacar Lo nga koy xamee, ndax ba muy topp Cheikh Ibra mu xaddam la.
Sëñ Babacar Lo
moo doon kilifa Gànjool, mooy jàngalekat ba di yilimaan ja, di waxtaan lay xew ëllëg, masala muñ soxla moom lañ koy laaj.
Nga xam ne xaqiiqatu ak sariixatu sëñ Babacar Lo
lépp la Cheikh Ababacar Lo boole peeg ba pare mag Cheikh Ibra boole moo ko magoon de. Ba magee Cheikh Ibra ba pare nag wëlbati ko jox ko boppam, xëy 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 jàpp bàyyi julli bàyyi woo. Loolu nag Gànjul di riir parce que xamuñu loolu. Booba xam nañ nit mu di la jàngal, waaye gis nit topp ko di ko liggéeyal guddeeg bëccëg xamuñu ko woon. Ñu ne ndax ba ko Cheikh Ibra Fall defee it ci ku tedd ki dañuy Ibra Fall daa bamba ji. Ñu ne Cheikh Babacar Lo dafa wéru wala daa mu ko feeñ. Ndeke tey booba du gone, ndax danaan toog ba mu yàgg ci Gànjul, booba Cheikh la ñëwagul, mu ne am na taal bu may séen, am na ku may dégg ci dëkk bi, su taalu taal moo taxan matt ma.
Moom sëñ Babacar Lo.
Waaw, moo daa wax loolu te gisagut ak Cheikh Ibra. Mu ne taal bi may gis ci penku bi, ki may dégg ci dëkk bi mu yëngu, bu taalu taal moo taxan matt ma.
Te boobu Cheikh Ibra la ko doon wax.
Booba Cheikh Ibra la doon misaal. Sëñ Touba la yëg di misaal Cheikh Ibra ne ki may dégg ci dëkk bi, taal ba may séen ci penku, bu fekkee taalu ko moo taxan matt ma. Bi Cheikh Ibra fanaan see Gànjool di ko gaaral aw yoon wu mu war a jàll, la ko ne fanaanal may moom fanaan. Bi mu ko mayee fanaan, guddi jot muy xool mbiri Cheikh Ibra, am na lu mu gis nag, ba mu xëyee la ko jox boppam. Waaw, loolu 1890 la. Mu def ak Cheikh Ibra ñaari at, muy 1892, coow la bëri ca Gànjool, Cheikh Ibra Fall toxal ko Thiès. Ab taaw moo dend ak Cheikh Ibra ci photo bi, féete ko wetu càmmoñ. Photo Cheikh Ibra bu mbooloo mi taaw, ki sol téere kii bi nii, maxtu mi te féete Cheikh Ibra Fall wetu càmmoñ, mooy sëñ Mbay Lo, mooy sëñ Mut Lo, taawu Cheikh Ababacar Lo. Ka ca toppaat jigéen la, Cheikh Ibra ko dëkkoo, am ca soxna Sooda Fall, ñu jox ko sëñ Baara Jenn, mu am ci sëñ Naar Jenn. Cheikh Ibra daana toog na naar yaa Sooda Fall, maa ngi ko dégg ci penk bi, boobu sëñ Naar ñëwagul jamono. Te boo bëggee xam loolu, xoolal sëñ Sidi Naar, ponkal la de.
Nga xam ne tey jii nii ngërëm lu toll noonu ak jëf ju toll noonu tey ji moo waral bis bii nii ba njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp daje fii nii ci jëmm joo xam ne moo ko woote, muy Serigne Bassirou Fall alxuraan. Yan jikko la Serigne Bassirou Fall alxuraan jikko woo ci magam yi ba tey bis bii nii mu woote ko ñëpp wuyu si ko?
Mooy daa moom bis bi, ndax xam nga bisu ngërëm la, mais ngërëm day tegu ci ko am ngërëm. Sëñ Bass 1930 la gane jamono ca fin ba, ndax gannaaw Cheikh Ibra la wàcc la gane jamono. Gannaaw bi Cheikh Ibra wàccee la ñëw jamono. Njort naa ne sax du soro weer wa fi Cheikh Ibra jógee, kon xaw tuur mu fekkante fekk Cheikh Ibra. Waaye nag doxinu mag ña lay dox.
Moom sëñ Bassirou Fall alxuraan.
Sëñ Mbacke Fall Xëri Jóob a ko jur. Sëñ Mbacke Fall Xëri Jóob 1904 la gane jamono ca Ndande. Cheikh Ibra yónni sëñ Mbayloo Gànnaar, sëñ Tuubaa ne ko tudde ko Maam Mor Jaara. Baayam sëñ Mor Jaara lañ ko tuddee, magi mag moo ko yar, moo ko jàng. Mbacke Xëri Jóob la waral ñu ko wooyee Mbacke Fall sax mooy dafa am lu ko mas a dal ci tànk, ñu di ko faj mu wérut. Sëñ Mbacke dem ci ma turandoom sëñ Mor Jaara, mu bindal ko téere boo xam ne waa ahlu Mbacke képp koy doon. Keroog ba ko Cheikh Ibra Fall gisee la ko ne foo jëlee téere bi, mu ne ko sama turandoo sëñ Mor Jaara ma ko takkal. Mu ne ko téere bi nga xam ne ahlu Mbacke rek ko war a am, kon de yow ko webu du la wooyee Mbacke Fall. Loolu moo indi turu Mbacke Fall. Waaw, mooy baayam, ndax sëñ Gundaay taaw, sëñ Bas topp. Sëñ Gunda moom dafa wàcc, sëñ Mbacke Ngunda ko fi nekkal, sëñ Bas ci topp. Sëñ Mbacke Fall moomee dama lay wax kii baayam ba noppi door a wax kan mooy Cheikh Bassirou Fall. Sëñ Mortala Fall mas naa wax sëñ Baara Ndiaye na ko ndax tudde nga sëñ Mbacke Fall doom? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko na nga ko tudde doom, ndax ëllëg yomal xiyam ña Cheikh Ibra Fall di samp ñu koy xettali ëllëg, sëñ Mbacke Xari Diop ca la bokk. Ña koy ràmbul, sëñ Mbacke Xari Diop ca la bokk. Mu teel a génn àddina nag, bàyyi fi sëñ Gunda, gannaaw su bi sëñ Bas mii wuutu leen. Sëñ Bas nag moo sëñ Modou Aminta Fall ñoo bokkoon jenn daara juñ nekkoon di xamlu ci sëñ Ibrahima. Ba muy ànd ak sëñ Modou Aminta mu koy jàngal, ca la topp sëñ Modou Aminta, bokk sa mag daara ba pare jox ko sa bopp. Ba ni fi sëñ Modou Aminta tooge xalifa Cheikh Ibra Fall, sëñ Bas mos a génn Cheikh Ibra. Sëñ Bas ku fi mas a toogal Cheikh Ibra Fall moo ma ne ci làmmiñam, damaa dégg mag ñi damaa dégg mag ñi ne Cheikh Ibra nee na sama yoon wi pere kurus lañ bu jiitu morom di topp. Moo tax ku fi nekk Cheikh Ibra Fall mën na ci yow, mos a génn. Waaw, sëñ Bassirou Mbacke nag lañ ko dippee. Nee na mas naa ko bindal kaamil, ba ma ko joxee sëñ Bassirou fas wa ma jox lisil xadaa i la tudd. Waaw,
La ilaha illallah. Sëñ Bassirou Alxuraan.
Sëñ Bassirou Mbacke lañ ko dippee.
Moom lañ ko dippee, mu bindal ko.
Nee na bindal naa kaamil Cheikh Bassirou Fall Alxuraan. Nee na bindal naa kaamil sëñ Bassirou Mbacke. Nee na jox ko ko. Sëñ Bassirou jox ma fas woo xam li sil xadaa yi la tudd.
Lisil xaddaa yi. La ilaha illallah.
Sëñ Bass nag ku bëri ngërëm la. Ku fi mas a nekkal Cheikh Ibra Fall gërëm nga ko. Ku fi mas a toog di Cheikh Ibra gërëm nga ko. Ku mas a doon baayam ci kër Cheikh Ibra gërëm nga ko. Ba fi njabootu Cheikh Ibra gépp nag jógee, mu mujj ci sëñ Abdou Sakkoor Fall. Sëñ Abdou bëggoon ko lool, sëñ Abdou Sakkoor, ndax topp na, waxuma la ñu fi toogal xalifa Cheikh Ibra dong de, ndax topp na ba topp sëñ Aliou Fall Mboor, doon jàmbaar lool ci wetam, te sëñ Aliou jotu foo wetu Cheikh Ibra Fall, waaye kenn mënu ko woon ci yoon bi. Waaye nag bi sëñ Abdou Sakkoor demee nag, lan daan ko sëñ Modou Minta Fall. Sëñ Modou Minta ko daa jàpp ci loxo ba ci sëñ Saliou, ne ko Mbàkke, su ma doon bopp saxaaru Basiru mooy wogo yi moo may jiñ.
La ilaha illallah. Sëñ Modou Fallou Fall daan wax loolu sëñ Bassirou.
Moo daan wax sëñ Saliou ne ko su ma doon bopp saxaara man Modou Minta, Basiru Fall mooy wogo wi moo may jiñ.
La ilaha illallah.
Kii ponkal la de, du gone de.
Njàmbaar ga.
Kii lu mu am jox na ko Cheikh Ibra Fall.
La ilaha illallah.
Kii du denc dara, ku ñemee addi yaa ngi nii.
Moo tax maanaam ngërëm, borom ngërëm a koy yor.
Waaw, ndax dafa am loo xam ne hasard moom ñi gëmul Yàlla ko fi indi. Bisu ngërëm la. Cheikh Ibra lañ ci gërëm. Ci bis bi, ci 17 fan ci weeru gàmmu. Bis bi li gën a garaaw mooy bis bi kenn xamu ko woon. Ay muriti daanukat, ñoom Baye Adama Ñang Wakaana xan, ñoom Baye kii nu mu koy waxee te ñoom Lamp Ndour ca Tiwaawoon, ñoom Baye Moustapha Seck, ñoom ñii ay magi daanukat yoo xam ne ak kase ñu ko def alkaati Bamba. Boo ko gisaan yére daan sol yére ci militaire yi. Bu ma saan di ñëw ci Baye Mor Ndiaye tombu del wala Baye Mor Ndiaye dànk, gone dañ naan Baye Mor dawal, police ak lay jàpp, ndax moom li yére militaire yi lay sol buy ñëw. Mais murit bu mag la, kase alkaati Bamba la tudde woon, alkaati Bamba. Ñoom ñooñu nag ñoo toog ba mu yàgg ñu ne Cheikh Fall kenn gërëmu ko ci mboy. Cheikh Ibra bis la am buñ ko gërëm nañ ko wëri. Ñu di ko wër ba ci Baye Mor Ndiaye dànk, wër ko ba ci Baye Mor Ndiaye tombu del. Bi demee ci Baye Mor leneen na nag, man mii may ba sëñ Massamba Ndiaye wàq man, ndax ci man la ko Cheikh Fall denc. Ba mu yàgg sëñ Massamba Ndiaye wàq na ma nikk na ma wax la loo xam ne sama am seex moo ma ko woon, te nii nga may defal laa ko doon defal. Maa ko doon bés ba mu yàgg mu ne ma Massamba Ndiaye wàq, ma ne Fall, mu ne ma 20 fan ci weeru koor laa gën a jamono. 20 fan ci weeru koor laa ki jébbalu sëñ Bamba, waaye 17 fan ci weeru gàmmu la ma sëñ Bamba wàcc.
Mooy bis bi tey.
Mooy bis bi gaa yi jël bis bi tàmbalee ko ci ay ganaar, tàmbale dem ci ay xar, dem ci ay nag, ba tey jii ñuy ñëw ci ay gëlëm. Démb fii li fi daanu mat na 20 nag ak nangam ak i gëlëm. Te sëñ Bass li ci gën a fonk nag mooy bernde. Gannaaw njàngum Alxuraan bi bernde. Gis nga Cheikh Ibra dañ ko caricaturé. Cheikh Ibra mii ñu ñuy woon ak Cheikh Ibra mañ xamoon du benn. Ndax fi ne ak Baye Fall du ci ay solo wala muy folklore wala muy riir mu bëri mii wala muy habillage yooyu du Cheikh Ibra, déedéet. Cheikh Ibra daa am fu mu nekkoon, mooy jullit xaqan la, asgor la, taalibeb sëñ Bamba la. Dara tu tax musu koo jege, dara lu tilim musu koo jege, dara lu waye du ko jege. Du kum defar, du kum yar, du kum dëkkal. Loo mas a def lu defuwul, mu jàjj la ci kanamu ñëpp, woon la ne lii du yoon wi, lay mooy yoon wi. Te lam la joxoñ ala kulli haal danga ca sax, mbaa doo defet ak moom jotaay moom doon, parce que kuñ mas a mag ñi nee nañ ma kuñ mas, dama lay wax loo xam ne ndax sareen yegg na ci, kuñ mas a woo nga wuyoo ca keesu jigéen ñi, maam Cheikh dana tërlu ci kër gi, tër dóor la 100 yar.
La ilaha illallah.
Woo la rek nga wuyoo fa laa nga wuyoo ca keesu jigéen ñi képp, Cheikh Ibra dana la tër dóor la 100 yar, dóorlu la 100 yar.
La ilaha illallah.
Mbaye Abdou Niang nee na ma ba ñuy bàjjaal di booba ñu ngi ci daara ji, amuñu luñ lekk, ñuy seet kër yi ñu dendal ngir dugg fa sàkku luñ xewlu. Nee na ma duñ jokkalanteeg jigéen ndab, dañuy teg suñu ndab wëlbatu ko wane gannaaw, mu def ca la muy def dem yoon, ñu door koo jël. Ku set ta leer la, ku silwiise la. Bu la masaana daan parfum bi lay xeeñ mu la xamal ne Cheikh Ibrahima ñëw. Waaye lii xew seen ci ñoom la, waaye du ci Cheikh Ibra te bàyyiwu ko fii tam, déedéet. Ndax benn mooy ke sëñ Cheikh Jëmb Fall, kenn ñi mu fa yor cigarette mbaa pontu tux, mas nga ko faa gis. Doo dem ke sëñ Cheikh Jëmb li wër Mbàkke ci buntu kër sëñ Cheikh Jëmb wala ke sëñ Modou Aminta nga gis kenn ku ñemee yor benn cigarette du tux. Yaa ngi dégg? Ndax gis naa fu Cheikh Ibra waxe ne kuy jëfandikoo pon ba faatu te boo ko yomal xiyam doo ma gis.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV.
Ñëppay dañ ak réer.